Salaamu aleykum mbokk yi, tey dañoo ñëw pour ñu waxtaanee nit boo xamante ne moo jël buzz bi jamono ji. Nekkul kenn ku dul Kounkandé, borom xar géej bi. Moo waxoon Sénégal bi yëpp dégg ko que ne day xar géeju Soumbédioune bi.
Def loo xam ne maanaam tey li ko dalee maanaam si aadama ba léegi si biir maydaan bi mosu ko benn sëriñ bu ko fi def. Te yéen a ngi fi, maa ngi fi, danaa ànd ak yéen dem ba géej, maanaam danañ dem ba Soumbédioune, ma xar géej gi. Ah sëñ bi.
Lu gars yi ñi mu wax rek ngay Ngay wax nag cheikh bi ah.
Dama la ne. Billahi lazi laa ilaha illa huwa laa lay wax nii de.
Buñ demee géej nga.
Buñ demee géej ma xar géej gi.
Li yonent
Mën naa ko, lu yontu Yàlla Moussa defoon mën naa ko.
Ba tax na ñëpp di ko xaar ci bésum tamxarit bi. Attente bi bari lool ba mu commencé indi coow ci biir réew mi.
Sénégal yi jug ci.
Non, dalal, dalal.
Am ma ndox tuuti ma naan, putain de merde. Damaa énervé.
Ba tax na ñun dañuy posé wu benn question. Question bi nekkul lenn lu dul kan mooy Kounkandé? Ñi naan da koy xar, ñi naan du ko xar. Loolu nekk question bu rëy.
Eh mbay, lii lu mu doon?
Na loolu la ñuy découvrir ci vidéo bi. Ay ñu dem léegi-léegi.
Ne soyez pas pressés. Le mensonge peut prospérer un temps, mais la vérité finit par triompher.
Kan mooy Kounkandé? Kounkandé mu ngi tudd Thierno Amadou Diallo, mu ngi am ci 29 ans, ñu koy woowee Am. Nekk na koo xamante ne dañ ko xamee woon ci agent de sécurité bu Pape Diop. En 2014 la commencé liggéey ci sécurité. Kii ñi naan Khalifa rappeur moo ko jàppale woon ci mbir mi ba mu dugg ci. Nekkoon na tamit benn garde corps Umaro. Kounkandé alias Am def na prison en 2015, passé na fa 2 at ndax dafa sàcc bagage yu jàmbur, mu dugalaale ci benn xaritam. Ñu déglu ko te ñëw.
Amadou Kounkandé bii mu naan sëriñ la. Damaa gis temps yëpp mi ngi génn ci rajo beeg YouTube bi. Mu ne sëriñ la ba pare. Maa ngi dégg benn femme bu mu triandé bu nekk Europe. Xaw ma 900 euros. Bu ñu defee plainte, moom dinañ ko jàppaat parce que prison la jógee. Moom prison la jógee, xoola 2015. Nekkoon
Ay Yàlla mi nu sàkk li ba jàmm.
Ba mu nekkee Rebeuss, ba ñuy def mutation, ñu yóbbu ko Cap Manuel.
Yaa ak moom.
Man ak moom ak yeneen ñaata moo ñu ñun ñëpp moo ñu dugal. Moom dafa jëloon sama matricule.
Loo leen defoon?
Lu ñu defoon, moom da leen ñëw sama kër daan ma seet di fa reer. Mu ne utal ma liggéey gardiennage. Man ko ah yow de ku xool sa gabarit war na laa mun a ndax am nga gabarit bi, ab gabarit bi am nga taxawaay. Parce que moom ba ñuy xamante dafa am keneen koo xamante ni moom moo ñu boole woon ku ñuy wax MC.
Bordel de merde.
Moom affaire kii meeting yi la daan garder quoi. Ma ñeme ko, mu daan ñëw kër ga saa mu sama soxna di defar reer muy reer. Waaw, ñu dem ba xaritoo nag, ma yóbbu suñu entreprise. Ma boole kaa te personnel bi, man ko kii sama xarit la. Boobu mi ngi déguisé wu tout noir. Man ko nag dama bëggoon bu fekkee am ngeen espace wala poste ngeen jël ko. Ay papier nañ koo laaj. Man ko ah léegi indi say papier nga déposé ko. Man loolu rek laa mën ci yow. Ma dem ba woon ko sama matricule. Voilà, matricule boo xamante ni c'est entreprise la, pas armée de. Man defuma armée, defal ma armée. Moom moo ñëw ne GIGN affaire yooyu la nekkoon ak yooyu yëpp. Moom dafa ni woon jaar na armée, jaar na ay GIGN wala militaire. Boo ko xoolee automatiquement loolu nga koy jox. Sama mbaax ak loolu dong man yéene woon ko rek dugal ko pour mu am gardiennage rek.
Xanaa Xanaa da daan sol tenue yooyu.
Man loolu laa ci mënoon. Waa kay, tout le temps da doon sol tenue yooyu, da doon sol tout kaki, léeg-léeg mu sol beige, léeg-léeg mu sol tout noir. Xam nga Colobane lay dugg si fëgg jaay yi.
Waaw, seen combinaison yi.
Waa kay, jënd ko foofu, sol ko, sol ay ram yor matraque. Boo ko xoolee rek automatiquement. Day jékki léeg-léeg mu jël tusngal xef yi nii mu ñuul kuku.
Ci lan lañ ko jàppee woon?
Benn jour bi nga xam ne daf ma woo, man ko man liggéeyuma tey.
Waaw.
Liggéeyuma tey boobu la jël sama jour repos, mu dem fa ma daan monté.
Waaw.
Mu jël fa ay yëfu jàmbur, sàcc fa ay yëfu jàmbur. Bañ sàcc ay yëfu jàmbur, mu joxe sama tur, joxe sama yëfu. Xam nga bu waa dañuy def recherche. Ñu jël man jour ba ma liggéey, ñu ñëw jël si man ne yow da nga xam diw. Man leen diw ba ñu ne ma dafa am lu ci manqué te sa tur lañ joxe nangam. Parce que kii dafa ñëw ut oto, ut jàpp nañ chauffeur bi, mais moom dafa daw. Xaw ma lu may wax, ñu yóbbu ma pour enquête, c'est normal. Man leen nañ dem, dañ leen dem. Ba ñu demee police Rebeuss foofu noonu.
Sénégal.
Inspecteur bi ñëw.
Boo nee extraordinaire bordel de merde day yomb.
Xam nga fu Amadou Diallo dëkk? Man ko xam naa ko bu baax, xam naa fu mu dëkk. Ma dem foofu fekk fa maamam. Maamam rek moo fa nekkoon, maamam bu jigéen. Ñu mag la sax, mag la. Yaayam new fa de, moom kër maamam la nekk.
Waaw.
Bañ fa demee, ñu policiers yi xool néeg bi, xool ba ñu xoolee gis néeg bu mu daan fanaan, matraque bi.
Waaw.
Mais dañ ko caabi. Fenêtre bi lañ sëpp xool matraque, man leen fii mooy néegam. Ñu bon, comme que gisuñu ko, ñu yóbbuwaat ma, téye ma, c'est normal ñu téye ma. Mu xam ne maa ngi rapport déjà, xam na chantier ba. Te wax dëgg Yàlla, chantier ba mu doon liggéeyee, moom xam na, xamoon na chantier ba muy liggéey, xamoon na ko.
Ba mu génnee kaso nag, si la créé personnage bi, def ay lentille pour impressionner nit ñi. Mu boole si occuper réseaux sociaux yi lu baree bare, vidéo am di jàllale si seen YouTube bi bu bari.
Moom su toogee ci vidéo bi dafa naan dafa am ay pouvoir mystique, ba tax na loolu moo ko poussé un jour mu wax ne dafay xar géej gi ñaar. Waaye réalité bi moo ko rattrapé, ndax Sénégalais yépp ñoo ngi koy xaar pour mu xar géej gi. Dina ko xar am du ko xar, loolu mooy interrogation bi. Dem na sax ba ay intervenant comme Mame Matar Gueye génn ne ba bu Kounkandé xar géej gi. Loolu nag dem ba ci biir moom mu ne da koy xar. Mu jeetal bi dafa génnee def conférence de presse, woo ay journalistes, bu déclaré que ne dafay reporter xar géej bi ba beneen. Kenn xamul date bi, kenn xamul jour bi, kenn xamul nu muy demee.
Samay soxna xamuñ ko. Amul benn journaliste boo xam ne oo na ne la danaa xar géej gi. Man maa jëloon sama décision ne danaa xotti géej gi pour dimbali maanaam askan bi Sénégal ñu dem Europe. Waaye comme jur na fi coow yi ne coow bu mel nii, gars yi di coow di coow, kon tey événement bi dañ koy reporter.
Tey lii laa leen indiloon tey. Maa ngi kontaan ci seen teewaay. Dina leen ngeen abonné wu, ngeen aimé vidéo bi, ngeen partage seen seeni réseaux sociaux. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon.
Vaccin waaw.
Bu xale géej gi woon Cheikh Bara moom.
Dafa am yoo xam ne xëy na actualité la rek nii, waaye nag du man.
Waaw.
Am na yoo xam ne wax dëgg Yàlla toog ci di ci wax. Moom defe naa ne am na leneen yu ñu war a njëkk a wax ba noppi. Doog a agsi ci yooyu.
Kounkandé mi xar géej.
Waaw, parce que daal dafa am yoo xam ne.
Waaw.
Maanaam waxuma la ñi di maanaam nit yab la ba di la ko wax. Yow itam nga yeb sa bopp ba koy déglu. Ba noppi nag yabaat sa bopp ba koy gëm. Maanaam yabaat sa bopp ba koy waxtaane. Loolu moom man àgguma foofu. Dafa am benn waay boo xam ne dañ ne dafa dof.
Waaw.
Mu ñëw fekk benn waay bu toog ci taatu garab, mu ne ko waa ji ne ko mu nuyoo, waa ji ne ko yow ab dof nga. Maanaam ki jàppee boppam nit daal di wax waa ji ne ko yow ab dof nga. Dof bi ne ko man de dof laa. Waaye mën naa laa soppi mbaam yow.
Mën naa laa soppi.
Mbaam.
Waaye dof bi moo wax loolu waaj.
Moo wax waa loolu waa ji. Waa ji moom yeb boppam, yeb boppam ba gëm li ko dof bi wax. Ne ko léegi yow mënoo maa soppi mbaam. Mu ne ko mën naa ko. Mu ne ko léegi noo ko def ko def ma mbaam nga xool. Dof bi ne ko may ma fi 30 minutes, lu ma la def loo nga def ko. Ma def la mbaam léegi. Dof bi waa ji ne ko ayca nangu naa. Dof bi ne ko jógal taxaw, mu jóg taxaw. Mu ne ko sumit sa dàll yi, mu summi. Mu ne ko yanul, mu yanu. Mu ne ko demal ba ci tali bi nga ñëwaat, mu dem ba ci tali bi ñëw. Mu ne ko ci bël suuf, waa ji ci bu suuf. Mu ne ko sottil, mu sotti. Dof bi daal di ko def loolu ko neex ba 30 minutes yi mat.
Waaw.
Mu ne ko waa baax na. Waa ji ne ko ne mais nekkuma mbaam. Mu ne ko non, 30 minutes yi passé yëpp mbaam nga woon.
Mbaam la woon. Wax na dëgg de.
Waaw, léegi nag dafa am yoo xam ne Am yoo xam ne yeb sa bopp daal mënut a weesu di ko déglu, wala nga di ba yebaat sa bopp di ko gëm, yebaat sa bopp ba toog di ci waxtaani, wala nga yebaat sa bopp ba ci toog di ci jéem a naan da ngay am loo ci xalaat moom.
yëpp mbaam la woon.
Man bëgguma bokk ci ñooñu.
Kon daal bëggoo bokk ci commentaire ñi nga xamante ne bii ña ngay xaar xal gaak yooyu di ci wax. Yooyu daal doo ci bokk.
Waaw, man daal bokkuma ci ñi yeb sa maanaam ñi yeb sama bopp ba loolu wax yooyu sax nit di ma ñemee jàkkaarloom di ma ko wax ma koy gëm.
Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah li nga ci.